Sunu mbokk mi muy Ibrahima Fall, ñu taxaw ak le coordinateur Pastef bu Médina, bokk ci Yewwi Askan Wi. Voilà, ñu taxaw fii léegi, ñu ko doon laaj tuuti ci kàddu yu mu xamoon ci Ibrahima Fall mi nga xam ne nekkoon un technicien ci Jotna TV, am liggéey bu bëri boo xam ne daan na ko def ci côté du président Ousmane Sonko. Ñu ci doon laaj tuuti le coordinateur Demba Dioum bu Pastef bu Médina.
Waaye njëkkee ko inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Suñu borom moo ñu fi indi te suñu borom dañuy dellu. Yow ndogal suñu borom la, kenn mënu ci dara. Waaw, Ibrahima Fall la ñu xam ci moom kon bu baax ci dawaloon lu baax. Waaw, am Pastef. Képp koo xam ni nekk nga ci Pastef, mën nga wax ni 2018 ba léegi liggéey bu rafet la doon def. Maanaam wax nañ ni image yeeg vidéo yi, lépp lu jëm ci Pastef ak président Sonko wala ko jege, moo ko doon yor. Di doon liggéey liggéey bu mucc ayib, doon ko ànd ak yar ak teggin ak wormal aussi ñi mu nekkal, ñu gone di mag, jigéen. Lii nag bu xewee suñ kanam, loolu naqaru ko naqar yo. Ñaan suñu borom mi nga xam ne moo wala njëggal ak yërmande, mu teeru ko loolu. Waaw, ñaan suñu borom aussi may njabootam ak soxna suñu bàyyi, jox leen xolu muñ ba mu mun ko nangu ndogal bi. Suñu borom xare ko àjjana, àjjana bi su gën a mag. Ci gàttal daal, mu ne loolu lañ mën a wax ci moom rek. Mu nga xam ne semaine bi passée liggéey nañu ak moom bi ñuy waajal suñu événement bi. Moo ñu demal shooting yi, defal ñu photo yi. Te am disponible, amul waxtu boo koy woo ko soxla ko te du ñëw. Amul loo koy sant te mun ko du ko def. Na laa photo léegi, wax ko mu dem indi lu ko léegi, jox la ko, defal la ko mu gënee, te du la laaj dara, du benn jafe-jafe. Kon nag mu nga xam ne ginnaaw Pastef, jeunesse Sénégal yëpp ñàkk ndaw lu nangoo liggéey, gëm réewam, bëgg réewam. Tey loolu ci jaamu Yàlla bokk. Kon boo ko defee, suñu borom ñaanal ko koy ministre àjjana yi. Waaw, ñaan aussi waa këram ak njabootam, soxna bi ñu bàyyi, suñu borom beneen xolu muñ. Waaw, loolu rek lañu ñaan, loolu lañu amoon kàddu yu ndaw ci mën a wax. Jërëjëf.
Macha Allah. Waaw, kon déglu ngeen le coordinateur Demba Dioum bu Médina, di coordinateur bi moo ci doon sànni kàddu yooyu ci sunu mbokk mi nga xam ne muy Ibrahima Fall mi noppalu démb ci altine bi, di wax nit koo xam ne ku dynamique la woon, ku am solo ci xeexu Pastef la bokkoon. Mais nag li ñuy wax rek, lépp loo gis rek, sunu borom li mu bëgg loolu mooy am. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Ñu jox nag kàddu peut-être ci waa Pastef yi nga xam ne ñoo nekk Biscuiterie yi, ci ñëw teew ci levée de corps Ibrahima Fall. La léegi ñu sëñ bi, ñu bëggoon nga présenté wu, di wax sunu mbokk bi génn àdduna muy Ibrahima Fall, mu nekkoon technicien ci Jotna TV, am liggéey bu bëri boo xam ne daan na ko def ci Pastef. Tey presque bëri na image yoo xam ne président Sonko doon am, waa ji moo ko doon def. Kon tey bu nekkee jóge na fi, vraiment def naa ne am na lu métti lu dal suñu kaw, mais nag def naa noonu la ko Yàlla tuddee. Léegi ñu doon jox kàddu yi nga présenté wu ci wax loo xamoon ci Ibrahima Fall.
Waaw, salaamaaleykum. Man la Mouhamed Diallo, bokk ci Biscuiterie. D'abord di wax inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, di jaale Sénégal yëpp, di jaale patriote yi, di jaale Pastef, di jaale Ousmane Sonko, waaye aussi di jaale waa Jotna Média, parce que tey ku ci nekk ci ñun rek amul dogal ci dee, parce que mbirum Yàlla la. Bu ñu sañoon ñun ñëpp, ku ci mënoon dara si ñun, dañ ko jaral mu xataraayu ba Ibrahima wala ñeneen ñu ñàkk seen bakkan ñëwaat. Mais c'est parce que Yàlla moo ko tuddee nii. Yàlla moo waxoon ndawam fii lay yem, ci anam yi lay demee, te ne mu nekk anam yu rafet yoo xamante ne tey jii nii lii c'est pas donné à tout le monde. Nga génn àdduna, Sénégal yëpp seede la seede bu rafet, ñëpp taxaw di la ñaanal, ñu war la suul, ñëpp taxaw pour ànd ak yow sa dernière demeure. Te loolu ay signe la yoo xamante ne Yàlla am na lu mu ci wax ci koo xamante ne dafa génn àdduna, te loolu dafay gën a dalal suñu xel. Lenn kese moo ñu desal, mooy ñaanal ko mu jëm gënal ko fu mu jógee.
Macha Allah, déglu nañu kàddu yooyu. Léegi ñu ñëw ci suñu beneen mbokk patriote bi nga xam ne ñu ngi bokk ci HLM. Ñu laaj ko moom it lan la xam ci patriote Ibrahima Fall bi gaañu tey, moom mu ñëwoon te an ci bokk ci enterrement bi, levée de corps bi daal. Voilà.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Di kontaan ci Diagne Solution ci liggéey bu rafet bu muy def. Waaw, xanaa di jaale famille Ibrahima Fall yëpp, di jaale waa Pastef, di jaale waa Jotna TV, di leen wax ni ñun ñëpp a ñàkk, parce que Pastef ñëpp xam nañ ni c'est une famille. Waaw, donc comme ni ko sama waa ji waxee léegi, c'est une famille, donc ñun ñëpp a ñàkk. Donc ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ñaan cat bañ ko jiitu ci bàmmeelam, parce que seede yëpp c'est unanime, ñëpp lu baax la ñu wax ci moom, ñëpp lu rafet la ñu wax ci moom. Ñu ngi jaale tamit soxnaam mi nga xam ni nee nañ le 23 bi la ko takk, di jaale famille soxna bi aussi. Jërëjëf, kontaan bu baax.
Macha Allah, dégg nañu kàddu yi, loolu rafet na. Ñuy wax rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, dina ñun ñëpp ci Yàlla lañ jóge te ci Yàlla la ñuy dellu. Te comme kenn xamul tey sa bés, te moom am na def naa bés bu rafet, bés bu rafet bu mu def nag muy bésu altine nga génn ci àdduna, te muy bés boo xam ne peut-être bésu jullit yi la, bésu réew mi yëpp, muy lundi bi ñu nekk, muy démb nga xam ne moo doon juddu yonent bi. Moo tax ñu xaar ma demandé ñeneen ci.
Boo ko wanee nag doo ko jot man
Thiam, baal ma tuuti ma laaj la.
Ko Sall, Yàlla yërëm ko.
Laay waa su diaspora yi.
Waaw, non, sant xam nga sa Yàlla nag ay mbiram moom mooy programme moom.
Bi nga xam ne
Mbir Yàlla mooy programme, te Yàlla lu mu namm dina am.
Altine bi.
Fii la Yàlla dogal ne fi la yem.
Vraiment amoon na liggéey.
Ñu ñaan Yàlla yërëm ko, jéggal ko rek.
Président Ousmane Sonko.
Waaw, Yàlla yërëm leen ñoom ñëpp.
Laaj sa kàddu, lan nga xamoon ci moom ak seede bi nga mën a teg ci moom, comme yaa ngi fii ci jumaa ji.
Waaw, waa def yëpp am nga ñoom 5 17 heures am na ñu fay dem, am na ñuy dem foofu, mais Mais yëpp maanaam ñun ñëpp daal ñàkk bi yëpp benn lañ.
Waaw, maa ngi lay ziar. di ziar En fait, Ibrahima, bu dee damay wax dëgg rek Yàlla, miinante wuñu.
Ah.
Miinante wuñu nag te Li ma ko xamee comme ñi
Ñi lan? Ñu blessé wu, ñu blessé wu ñëpp dinañ yow, waaw, ñëpp dinañ leen
bëri na si parce que noonu lañ xamante ko ñun ñëpp.
Waaw, ñëpp day ñëw. Amiin yaa rabbi.
Mais nag wax dëgg Yàlla, ñu ko xam dëgg, maa ngi dégg ci ñoom ñuy wax lu rafet ci moom.
Waaw, ñu
Te donc si yooyu lañ mën a basé tamit ak liggéey bi nga xamante ne moom la ko parti bi sas aussi, nekk na liggéey joo xamante ne te xam naa ne du nekk nit ku am temps, amul jot, amul jot.
après dinaa la jox
Ñun luñ ko mënul mooy vraiment ñu ñaanal ko fu mu nekk ko noonu gënal fu mu woon ginnaaw. Ñoom ñëpp nag, ñoom ñëpp ñu génn àdduna, Yàlla yërëm leen, jéggal leen, xaar leen aljana. Vraiment, vraiment, te di wax yëpp ñu ñaanal ko daal, ndax nit bu génnee àdduna moom, ñaan yi moo gën a am solo. Bu leen kenn fàtte si ñaan. Métti na trop, métti na trop, di jaale ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf mon frère, jërëjëf mon frère. Waaw mon frère, man la Diagne Solution, ñu gën ma xam ci Diagne Solution. Tey ñu ñëwoon ci levée de corps bi, muy suñu mbokk Ibrahima Fall. Ibrahima Fall nag nekkoon quelqu'un boo xam ne ku ñëpp ràññee woon na ci côté président Ousmane Sonko. Léegi ñu la ci doon laaj sa xalaat, lan nga xam ci moom ak levée de corps bi nga ñëw tey nga présenté.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Seen mbokk Ibrahima Gueye nay leer la, moo leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziare, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, di bokk tiis wi, métit wi du naqar, ndax Yàlla suñu borom bu dogalee du ñu naqari, waaye dafa métti, muy aw lu métti daal la. Kon nag dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ndax Yàlla nee na ci Yàlla la ñuy jóge te bés bi ci Yàlla la ñuy dellu. Te di wàlla wax na ci Alquran ne iza jaa ajaluhum laa yastaxiruna saatan wala yastaqdimuna. Bésu doomu aadama su dem rek jot, su jotee, minute du ci yokk, seconde du ci yokk. Kon ñoom tey la seen liggéey waroon na yem. Yàlla nañ daje yërmande Yàlla, Yàlla jéggalu suñu borom. Yàlla mi nga xam ne mooy borom yërmande, Yàlla na leen yërëm te jéggal leen. Yàlla na leen Yàlla wuutu ci seen ginnaaw. Maanaam mébét mi ñu amoon ci Sénégal, Yàlla na leen ko Yàlla mottalil, te Yàlla mën lu nekk. Yàlla na Yàlla jéggal leen, yërëm leen. Ñu ngi koy jaal Sénégal gépp, di ko jaal bépp sénégalais. Waxuma patriote, mais Sénégal ñëpp ñàkk. Waaw, kon nag ñu ngi koy jaal Sénégal gépp, di jiital jaal mi président Ousmane Sonko, di ko wax Yàlla na xam ne Yàlla kum nam ma liggéey da lay nattu. Nattu suñu borom nag dafa am lu mu koy fayee. Métti na, waaye nag ñu ngi koy jaal, di ko muñ, di ko ñaanal Yàlla, maanaam mu gëj lool.
Te yéene bi yi mu am ci réew mi, ñëpp am ko ci réew mi rek, Yàlla nañu ko Yàlla suñu borom nangul.
Amiin yaa
Bi jaay Seydina Mohamed. Ñu ngi koy jaal Sénégal gépp nag, di ko jaal surtout waa Pastef, surtout waa Pastef. Fi ñu féete woon, fi nga xam ne fi lañ ñu féete woon ñoom, Yàlla na Yàlla féete ko combat bi, jàpp ci ba Yàlla suñu borom dogal li ñuy ñaan ci Yàlla ci réew mi mu am. Bi jaay Seydina Mohamed, barkeb Seexul Xadim. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, seen mbokk Ibrahima Gueye Nay Leer. Jërëjëf.
Macha Allah, macha Allah, kaddu yi. Asalaamaaleykum.
Ça Ça va, Ça va bien.
Ça va? Ça va, alhamdulilah. Ça va, na ngeen def?
Ça va, ñu ngi sant bu baax.
Asalaamaaleykum, soxna Adama. Waaw, tey dañoo ñëwoon ci levée de corps suñu mbokk mi muy Ibrahima Fall. Mu nekkoon quelqu'un boo xam ne da doon def ay image, nekk un journaliste, nekk tamit un photographe boo xam ne renommé ci wetu président Ousmane Sonko. Yàlla def nag démb ci altine bi mu noppal. Ñu doon xam lan nga xam ci moom ak seede yi nga mën a joxe ci moom, te àdduna yëpp a ngi lay déglu.
Maaleykum salaam Diagne Solution, ñu ngi leen di ziar, di ziar àdduna ñëpp, di ziar tous les patriotes du monde. Di naan rek tey moom xol yee fees. Waaw, xol yee fees ndax dañoo ñàkk lu ci gën a métti na ñàkk ay ndaw. Mu nekk lu tiis ci Pastef, nekk ay nit yoo xamante ne ñu serviable, ñu gëmoon na projet, nekkoon de fidèle, ay fidèles yu àndoon ak pros di ko gunge, jàppale ko lu bëree bëri bëri. Donc tey wax ci ñoom dina xaw a difficile trop, mais di ko sante Yàlla rek, nga xam ne Yàlla bu soxlaa jaam ñàkk. Waaw, donc comme ni ñu ko waxee, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Sant rek metti na, mais ñu delloo lépp suñu borom rek, te di leen ñaanal rek, Yàlla na fi ñu jëm gënal fi ñu jóge, Yàlla nañu mottale seen ndaw foofu fi ñu jëm. Waaw, Yàlla wasal barke si njaboot bi, yokk xolu muñ bu baax a baax a baax, parce que lii événement bu métti la. Waaw, mais nag Yàlla bu soxlaa jaam ñàkk. Ibrahima moom wax ci moom du yomb, ndax ku jege woon pros la, ku ko jàppale woon la ci liggéey bi, ñu di ko gis fépp. Waaw, Ziguinchor rek moo ko mujj. Ku ne woon xamoon ku ko ne woon tey jii ni doo ñibbi si du ko gëm, mais nag ndogalu Yàlla moo demee ni mel. Waaw, di ko sante suñu borom rek te di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yokk xolu bu baax a baax a baax. Ñuy jéggal nag, mais xol yee fees.
Dëgg la, dëgg la.
Médina bi yëpp Waaw, man madame Nguer Adama Sylla, présidente des femmes de Pastef Médina.
nga présenté wu tamit, waaw.
Waaw, di ko jaale bépp patriote rek, au nom de la Médina et au nom de toutes les femmes de la Médina.
Macha Allah, kàddu yi rafet na, soxna Adama. Léegi ñu bëggoon laaj tuuti suñu mbokk bi mu nekk ci waa Médina, mu ñëwoon teew tamit ci levée de corps Ibrahima Fall. Léegi ñu bëggoon nga présenté wu, lan nga xam ci Ibrahima Fall ñu nga xam ne nekkoon technicien ci Jotna TV, pour nga wax ci lan nga xamoon ci moom ci lu baax. Voilà, kon ñu ngi nii ci morgue bi, ci levée de corps bi.
Ibrahima wax ci moom du yomb.
C'est dur, mon frère. Aywa, doon bëgg nga laaj tuuti ci suñu mbokk bi muy Ibrahima Fall mi nga xam ne dafa génn démb àdduna. Ñu bëggoon nga présenté wu, ndax ñëw na fekk nga yaa ngi ci levée de corps bi ñuy wax ci jumaa ji, muy mosquée bi Guy Senghor bi nekk ci gannaaw xayma ñaari tali bi.
En fait, man damay présenté wu, maa ngi tudd Mamadou Ciss, man maay président commission culturelle départementale bu Dakar. Waaw, Ibrahima, mercredi tout récemment wax nañ téléphone maak moom. Wallaahi, mercredi wax nañu téléphone bu yàgg sur un projet boo xamante ni waroon nañ ko def pour Pastef au niveau département vis-à-vis aux élections locales yii di ñëw, ci lutter contre la violence bi am ci élection yi. Par ma grande surprise que bi ma yëgee nouvelle bi démb, wax dëgg Yàlla, comme si que ni li man daal je trouve pas les mots sincèrement, mais di wax ni rek ku joviable loon, ku disponible loon, te nekkoon na nit ku am détermination. Man moom, wax dëgg Yàlla, par ma voix, maa ngi koy jaale Sénégal yëpp, di ko jaale plus particulièrement soxnaam ak ay waajuram ak njabootam. Sincèrement daal, mënuma ci sori, di ko ñaanal Yàlla suñu borom rek mu xaare ko àjjana fi daw.
Dëgg Yàlla, sincèrement, lu ñu bett la nag, lu ñu bett la.
Macha Allah.
Mais jërëjëf.
Macha Allah, macha Allah. Mon frère, asalaamaaleykum. Toujours ñu ngi ci levée de corps Ibrahima Fall bi. Voilà, yow nag nga nekk bokk ci waa Pastef. Léegi ñun waa ORES moom di ñëwoon pour teewal si yëkkati levée de corps Ibrahima Fall bi. Ñu bëggoon nga présenté wu ak wax lan nga xam ci Ibrahima Fall.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ma leen nuyoo, man la Mouhamed Ndiaye, responsable JPS Fann Point Amitié, bokk ci bureau communal Pastef. Waaw, bon, Ibrahima de, wax dëgg Yàlla, man moom daanaka gars yi liñ ci wax yëpp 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 yëpp, li ñu bàyyi moo ëpp li ñu jot a wax. Wax dëgg Yàlla, comme il avait souvent l'habitude de me le dire, nee na le don de soi bi ñuy wax ci Pastef, moom la may xoole man.
Ndeysaan.
Man ma remet delloo ko ne ko saa wax dëgg Yàlla, man yow yaay sama référence ci Pastef, parce que ma gisee maanaam patriotisme bi nga àndal, pas-pas bi nga àndal, lépp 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 ngir Pastef. Maanaam le don de soi bi ñuy wax, man nee naa ci yow lañ ko jël. Mu tax ñu tuddee loolu parti bi, maanaam devise.
Ndeysaan.
Nit ku baax, macha Allah, humble, ouvert. Non, saa yi daal, wax dëgg Yàlla, comme li may wax dem gàlle famille rek, nee naa leen liñ ko deseel daal mooy ñaanal ko. Ta sas nañu sas bu rëy. Te ma wax ko fii, incha Allahu rabbi, plus que jamais ce projet sera protégé. Wallahi lazim, li taxoon mu wàcc sur le terrain di xeex ba daanu ci xare, non, flambeau bi du daanu mukk, incha Allahu rabbi.
Macha Allah, macha Allah, mon frère. Sëñ bi, na ngeen def? Man la Diagne Solution, ci vice coordinateur Pastef bu Médina. Ñu def direct bi ci Ores Monde. Ñu daj ñëwoon ci levée de corps Ibrahima Fall bi. Vraiment mu nekk quelqu'un boo xam ne peut-être kenn ku nekk mën na ko jaale morom. Ñu bëggoon xam lan mooy si sa taxawaay ak li nga xam ci moom.
Waaw, tout d'abord dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Man maa ngi tudd El Hadj Kébé. Mooy chargé, mooy nekk responsable organisation au niveau du département de Dakar. Di responsable organisation aussi commune Parcelles Assainies. Tey moom am nañ tiis bu métti bu dal suñu kaw, mais dañ koy sante suñu borom, ndax Yàlla moom du ñaan jaam bëgg-bëggam, Yàlla dogalam, te dañ koy nangu di ay jullit. Pour wax ci Ibrahima moom, franchement dina diis si ñun, ndax dañoo yàgg liggéey ak moom. Boo yore organisation département bi, yaakaar naa ne tout le temps da ngay am ak moom ay rencontre. Mu nekk nit ku sell sell, nit ku sell, nit ku calme, nit ku jub, nit ku respecté doomu aadama, nit ku jullite. Donc engagement bi nga xamante ni nag am na ko ci parti bi, gëm naa ni même le président Ousmane Sonko bi nga xam ne moo ko jiite sax gënu ko engagé, ndax matin au soir, amul guddi, amul bëccëg, foo ko mënti woo à n'importe quelle heure, Ibrahima doo toog 5 minutes, gaare taxi ñëw liggéeyal li muy liggéey sans condition, xaaru ci dara. Donc dañ koy ñaanal Yàlla, ndax fii pour wax ci moom sax day diis. Waaw, franchement, ndax tey am na loo xamante ni mu ngi suñu xol yi, mais dañ koy ñaanal Yàlla, ko ñaanal ko mu nekk gën a ko fopp fu mu jógee. Am nañ ci moom yaakaar bu baax a baax a baax, ndax nit ku yaatu la, nit ku respecté doomu aadama. Donc loolu moo doon kàddu nga xamante ne bëggoon naa ko ci sànni, di ko ñaanal Yàlla rek, waaw, ndax tey am nañ tiis bu métti. Sant Yàlla, di ñaanal leen aussi si yeneen frères yi aussi bokk ci décès bi, ñuy waa Tëngéej yi, ñoom it aussi ñu ngi leen ñaanal Yàlla, ñoom it Yàlla xarit leen àjjana.
Ñoom it fi ñu nekk gën a leen topp fi ñu jógee. Di jaale mbokk patriote yëpp, en commençant par le président Ousmane Sonko. Di jaale waa Sénégal yëpp, ndax tey li perte bu mag la. Waaw, foog ma ne Sénégal, mais perte bu mag la ci parti bi ci Sénégal. Donc loolu moo doon kàddu yoo xamante ne bëggoon naa ko ci daal sànni ko. Incha Allah, jërëjëf.
Macha Allah, macha Allah, kàddu gi rafet na, sëñ bi.
Bi ma ko waxee ba ma ne ko quoi, ndax mooy man boobu xamaguma Ibrahima, mais ma ne bakkan président bu mu fi passé 2 mois sama xel bi quoi. Bu ñu jëlee photo Ibrahima, ñu xool lu ñu taxe.
Mon frère, ça va. Ça va, nu def? Nakay tey? Ça va bien.
Mais waa Médina, ils sont partout, hein. Ils sont devant, ils sont derrière.
Ça va, na ngeen def? Ça va, ça va. Monsieur Kébé, ñu ñëwoon pour laaj li ngeen xam ci Ibrahima Fall bi génn àdduna démb ci altine bi. Mu nekkoon quelqu'un boo xam ne ku ñëpp xàmmee woon la ci patriotisme ci weti président Ousmane Sonko. Ñu bëggoon nga présenté wu ak lan nga xam ci moom.
Waaw, c'est monsieur Mamadou Leye, responsable organisation Pastef Sicap Liberté. Mais bon, instant bi nii benn partie wu projet Pastef moo dem quoi. Waaw, c'est une partie du projet qui vient de partir à la fleur de l'âge. Waaw, mais il a eu une mission bien accomplie, boo xam ne présentement tous les patriotes yi mës a approché le président Ousmane Sonko xam nañu Ibrahima Fall. Donc pratiquement c'est quelqu'un que tout le monde connaît qui vient de partir. Donc c'est une partie immense. Di ci boole waale aussi garde corps yi. Ñoom ñëpp vraiment on était une équipe soudée parce que benn mission mooy tax a jóg. Mooy gunge projet bi, sécuriser ko, immortaliser ko. Donc booy xool lu am solo la féete woon. Ndax ku yor vidéo, yor photo, daanaka yow loo xamante ne bu ñuy nettali suñu ay sët, moom ci baaraamam la jaar. Kon macha Allah, c'est une perte pour tout le Sénégal. Perte la pour tout le Sénégal ndax ndaw bu dem rek kenn xamul lu mu doon dooni ëllëg. Donc bu dul Pastef sax, au-delà du Pastef, c'est tout le Sénégal qui perd. Parce que c'est un digne fils qui aime le Sénégal. Loo ko waxee waxoo ko Sénégal, waxoo ko dara. Donc maa ngi koy jaale président Ousmane Sonko nag, di ko jaale patriote yëpp, di ko jaale waa Dakar, di ko jaale Sénégal yëpp, di ko jaale même sax mën naa ne à partir après diaspora bi, di jaale la umma islamique, parce que nit ki tam boo koy seddeel mën nga ko seddeel taalibeem ak diineem. Ku fonkoon diine la. Waaw, am na ñu koy seddeel fii, ñu wax ne saa yoo ko fekkee studio mi ngi téye alxuraan di jàng. Kon loolu yaakaar naa tënk na lépp te loolu laa waroon njëkkee. Donc na ñëpp jàpp ne daal fi mu toll nii Pastef ñàkk na, waaye Sénégal ñëpp ko ñàkk. Waaw, ndax daa nekkoon ndaw bu tëddoon jaaxaanaay ci Sénégal, moo tax mu doon def lépp lu mu mën. Kon yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, moom ñi mu àndal, muy Camara ak Law, pour seet seen kaw bàmmeel yaatu. Vraiment ñu xippee àjjana ñoom ñëpp ak ñi ñu fay fekk. Ñi blessé tamit, ñu ngi ñaan Yàlla mu gaaw ëpp seen bopp, ñu dellu seen njaboot. Waaw, di xaar nag li Yàlla di def, vraiment accompagner leur famille. Waaw, incha Allah, merci beaucoup.
Macha Allah.
Waaw, maaleykum salaam, monsieur le maire, ça va bien.
Macha Allah, kàddu gi rafet na. Sëñ bi, ñun la waa Ores Monde, man ñu gën ma xam ci Diagne Solution, di vice coordonnateur Pastef bu Médina. Ñëwoon ci comme levée de corps bi, ñu la doon laaj lan nga sa Xalaat ci sunu mbokk bi génn àdduna, muy Ibrahima Fall, nekkoon technicien boo xam ne renommé, vraiment amoon benn simplicité, benn calme, benn rigueur. Vraiment ñu ci doon laaj sa xalaat ak nga mën a présenté wu ci àdduna bi lay dégg, waa diaspora Sénégal.
Président Laba Touré, Pastef Sicap Liberté. Ibrahima, lu ñu mën di ko ñaanal rek, masawu famille, masawu patriote yi. Métti na, métti na. Déjà jeune bu gaañu rek dafa métti, si circonstance yu mu gaañu tamit. Yooyu yëpp dañ ko boo ko jëlee en considéré, day métti trop. Mais dañuy gëm Yàlla rek, xam ne Yàlla bu soxlaa, jaam amu ci pexe. Jaam, Yàlla bu soxlaa moom, kenn mënu ci dara. Lu mënti woon nekk da koy jël. Ñu delluwaat ci Yàlla rek, dellu santaat bu baax, di ko ñaanal nag, di ko ñaanal bu baax, di masawu famille, di masawu soxnaam. Waaw, continuer ñaani daal ba pare. Moom, comme ci li mu nekkoon, soldat bu daanu la si combat. Xam nga, ñun tamit ñoo war a porter waat drapeau bi, continuer lutte bi jusqu'en 2024, incha Allah. Ñu bañ a bàyyi, bañ a def liggéeyam moom toll fii, ñu bañ a seetaan mu naax sax. Incha Allah ñu gën a dëgg, takkuwaat, gën a dëgëraat. Ñoo leen di ñaan moom ak ñeneen ci gaal yi, incha Allah ñu dool leen di leen ñaan.
Macha Allah, kàddu gi rafet na. Léegi ñu ñëwoon si kilifa gi muy monsieur Diallo. Voilà, ñu doon présenté wu pour nga présenté wu, wax lan nga xamoon ci Ibrahima Fall mi doon technicien ci Jotna TV.
Waaw, asalaamaaleykum. Je me présente, Mamadou Diallo, nekk Sicap Liberté, Pastef Sicap Liberté. Waaw, Ibrahima Fall moom, lu ma xamoon ci moom, ñu bëri xam nañ ko déjà. Mooy moo doon couvrir suñu photo yëpp ak Jotna TV bu mu nekkoon, affaire yooyu. Mais xamoon naa ci moom leneen tamit, mooy engagement patriotique am. Xëy na nit ñi moom ci côté image ak yooyu lañ ko gën a xam, waaye engagement it amoon na ko, te mu ngi doon def ci parti bi ay bind ak lu nekk. Waaw, loolu yëpp daan na ko def. Xëy na nit ñi beneen côté bi dañ ko gën a xam. Waaw, di masawu waa Sénégal, surtout waa Pastef, masawu ñëpp daal.
Macha Allah, monsieur Diallo, ñu ngi déglu kàddu yi.
Bu kan la woon?
Kilifa gi, nga baal ñu tuuti.
Mon ami Diagne.
Voilà, dañ la doon ñëwoon doon def benn live ci devant ci Ores Mondo. Doon bëgg nga présenté wu te wax li nga xamoon ci monsieur Ibrahima Fall, mu nekkoon benn technicien renommé boo xam ne moo tax ñu ñëwoon di ci laaj sa kàddu, comme yaa ngi ñëw ci levée de corps bi.
Merci beaucoup, ah Diagne, mon frère. Gëj nañ gisee, dëgg la.
Dëgg la.
Waaw, man nii moo profité si nuyu waale la. Ibrahima. Si gàttal rek, ah, ndax dañoo nekk si circonstance yoo xam ne témoigner day xaw a difficile. Mais li ma mën a wax si moom, c'est à travers Famara mi nekk sama wet, moom laa ko xamee. Bi ma koy xam, ça fait un mois mu ngi daw sama ginnaaw, kañ shooting, kañ shooting, kañ shooting. Ma ne ko si fi ñu nekk nii, bàyyi ñu jeexal liste yi, liste yi suba incha Allah lañ koy tëj pour doo ko jublu si shooting bi à partir de jeudi. Fekk bu boobu bi ñuy programmé, Yàlla programmé na bu yàgg. Waaw, loolay wane ni rek l'homme propose et Dieu dispose. Waaw, loolu pour wax rek ni mu xarañee woon ci liggéey bi. Mënoon na ne waa ji sonal na ma, maa ngi koy woo, faale woon yooyu, mais terewul chaque semaine mu woo ma. Mun naa sax wan message yi mujjee échangé, mu may laaj bu dee am naa sax photo pour fii ak boobu, fii ak ñuy def shooting bi, ma yónnee ko ko pour que mu traité ko, mun a defar mieux investiture yi ñu mujjee def liggéey. Pour dire que ni nit ku baax la woon, ku sedd. Te li may wax nii ñëpp mën nañ ko seede ci moom. Waaw, ku sedd, ku sedd, ku baax, ku bëgg liggéey, mën liggéeyam tamit. Waaw, loolu moom mën naa ko seede si moom. Ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Yeesal yërmandeem ci kawam.
Amiin.
Ñu fi bàyyi, muy soxna seeg famille wam yëpp. Yàlla sàmmal leen boppam.
Amiin yaa
Teg loxoom ci seen kaw.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, na ko Yàlla def, Yàlla mën na ko.
Amiin, amiin.
Te moment bi nag moo xaw a difficile pour témoigner. Mais incha Allah am nañ ci njort bu rafet. Ok, jërëjëf Diagne.
Macha Allah, merci beaucoup. Monsieur Famara. Dañ doon ñëw doon ci levée de corps monsieur Ibrahima Fall bi. Mu nekkoon benn technicien renommé boo xam ne xamoon nañ ko ci côté président Ousmane Sonko. Vraiment ci visuel yi mu fi doon def ay image, vraiment ñëpp xamoon ko, mu nekk ku dynamique, nekk quelqu'un boo xam ne ku calme la woon, ku rigoureux. Léegi ñu doon xam wax ak yow, laaj la li nga jot a xam ci moom, li ngeen jot a ànd ak li nga xamoon ci wàllam, ci wàllu Pastef les patriotes.
Jërëjëf. Ibrahima Fall benn patriote bu engagé la woon.
Ñu ngi ànd depuis 2018. Depuis 2018 en fait dañu commencé woon liggéey ensemble par rapport à communication Pastef Dakar notamment. Mais franchement, xaw ma sax nu ma mën wax si moom, parce que kii du hésiter sur dara, du sacrifier, mën na sacrifier lépp si gëm-gëmu projet bi. Ibrahima Fall moom ku gën a gëm projet Ibrahima Fall jafe am, dina jafe am. Ça veut dire que il était prêt à sacrifier des nuits blanches. Damay joxe exemple, par exemple investiture yi de Pastef Dakar, ba 3h30, 4 heures dañu nekkoon ensemble di lijjanti bâche bi. Musul, il n'a jamais dit un seul mot, musul wax dama sonn, musul wax ah gars yi dañoo soof parce que dañuy changer affaire yi, jamais, jamais. Xoolal, loo ko jox mu changer, loo ko jox mu changer ba 4 heures du matin. Et cela n'a pas empêché 8 heures, 8 heures tapante mu nekkoon foofu salle Harmattan pour commencer def préparatif pour filmer cérémonie bi. Ibrahima Fall dafa gëmoon Pastef, dafa gëmoon Pastef te xaaru woon dara en retour, dara, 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 dara. Il était prêt, il mettait son propre carburant, il mettait son argent, sa personne. Il s'est marié il y a même pas longtemps, def na une semaine il s'est marié. Jabaram bi siiwul sax moom mu dem Ziguinchor. Lu tax? Parce que gëm-gëm Ousmane Sonko. C'est dire que benn patriote bu engagé la quoi, c'est exemplaire, c'est bon, franchement affaire bi métti na, mais xam nga Yàlla tamit mu ndogal nag moo gën si ñun ñëpp quoi. Yàlla ko xaaral àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Franchement, on lui souhaite le meilleur, que la terre lui soit légère.
Amiin yaa rabbi.
Que Yàlla lui pardonne tous ses péchés.
Amiin, amiin. Merci beaucoup, merci beaucoup waaw, monsieur Malick. Waaw, man la Diagne di jégalu, peut-être miinante wuñ sax, ñu doon def benn témoin ci Ibrahima Fall, nga nekk yor communication Pastef. Ñu doon laaj lan nga xam ci moom, ci taxawaayam ci côté président Sonko, ci côté liggéeyam. Ñu la ci doon laaj pour nga jox ñu ci daal kàddu yi nga xam ne comme ñu ngi ci levée de corps fii nii daal. Guy Senghor.
Xëy na fii sax place daanaka waxukaay yu bëri. Li ñu mën a def rek mooy ñaanal ko Yàlla xaare ko àjjana. Rafet nañ jort lool ci moom, ndax xam nañ ko, jege nañ ko. Yàlla dogal na su jegee Ousmane Sonko, Yàlla ci samay loxo la ko jaarale. Donc ba ñu commencé di collaborer, di liggéey, daanaka 4 ans maintenant ou 5 ans, musuma, en tout cas musuma gis mu def lu defuwul wala mu mos a yox yox. Moom bu ma ko yéexee woo sax, moo may woo ne ma ndax dañuy président Sonko amul événement, ndax dañuy dem. Ma ne ko waa préparer ses bagages ak lu mu mën di nekk ak lu mu mën di def. Ma ne ko Sonko day dem, mu bàyyi ko fa dem.
Ndeysaan.
Engagement moom, li may wax rek, dafa gëmoon cause bi te président Sonko sax gënu ko ko gëm. Donc looloo tax mu doon dem liggéey bi ak engagement bu doy waar boo xam ne léeg-léeg nga ne ko saa yi demal noppalu sax, mais bu jaree mu fanaan siège dafay fanaan. Événement mars yi, kër Ousmane Sonko la doon fanaan presque pendant un mois ndax bañ a rater dara. Donc mu nekk koo xamante ne nii tey c'est une grosse perte pour le parti, mais particulièrement pour moi-même qui s'occupe de la communication, ndax nga am à la fois quelqu'un boo xam ne il fait bien son boulot, en même temps nekk un homme de confiance, digne de confiance, parce que kuy jege Ousmane Sonko la, ni ko garde corps yi jege la koy jege, ruq bu mu dugg moo fay nekk. Li muy nekk Ousmane Sonko mu ëpp man li may nekk Ousmane Sonko 10 fois. Balaa ngay amaat ku ni mel, waxuma du yomb, waxuma dina am, waaye du yomb. Donc ñi ñaan Yàlla rek, Yàlla woyofal suuf ci kawam. Rafet nañ ci njort lool ndax ku jullite la, fekk Alxuraan la, ku ko daan wéetaloo bu baax a baax a baax, ku am yar boo xam ne buy wax ak yow du siggi, doo ko wax mu sourire sa gaat, da ngay xam ne kii. Mais nag mu amaat aussi beneen dimension intellectuelle boo xam ne xëy na nit ñi photographe lañ doon gis, mais c'était C'est un jeune brillant qui pensait beaucoup plus panafricain. Il produisait beaucoup de textes sur ce plan-là. Moom dafa yàgg gëm nationalisme ak patriotisme bien avant Pastef, malgré son jeune âge. Donc mais li mu wax rek, incha Allah, xam na ne moom mission bu jeexee day dem. Annoncé na ko. Dina am ñeneen ñu porté mission bi, continuer ko incha Allah. Ba moom la mu namoon ci Sénégal, Yàlla sottal ko.
Amiin yaa rabbi.
Mais amuñu benn ñaaw njort ci que ni incha Allah Yàlla dina ko xaare aljanna.
Amiin yaa rabbi.
Waaye xaare aljanna aussi kii di Ama Ndaw, kii di Moussa Camara. Nga xam ne ñoom certes dañ leen jëloon pour sécurité. Mais li yéeme ci mbir mi mooy koo ñëw, koo jël mu ñëw pour sécurité wala pour benn liggéey, day mujjee nekk benn militant boo xam ne moom dootul xaar sax nga woo ko. Tey rek sama benn frère Khadim Bamba Diagne bu xam loolu Ama Ndaw mu may ma Ama booyam la. Mais fu ñu daan tasee waxu Pastef la koy wax. C'est-à-dire que nekkatul woon agent de sécurité, mais moom dafa gëm cause.
Cofeel.
Te ñoom agent de sécurité yi mën nañ lay réciter saa su ne discours président Ousmane Sonko, tellement que dañ ko maîtriser, di ko suivre, mais gëm ko aussi. Loolu nag ñu ñaan Yàlla xaare leen aljana ñoom ñëpp. Ndax ñu jógee fii ci Guy Senghor, dañuy dem Tëngéej incha Allah, accompagner leen ba seen kër bu mucc, këru dëgg, ñaanal leen, doxal mission bi tamit ba nga xam ne ñoom ñi nga xam ne li taxoon ñi ci doon rey seen bopp ba xëy na mën naa ne ci mission la ñu faatoo, du doon loo xam ne day neen, maanaam incha Allah dinañ ko réussir. Wax dëgg Yàlla, mu doon njëriñal Sénégal, waaye ñoom tamit mu doon mbégte lool fa ñu nekk.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Voilà, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf El Malick, jërëjëf ci kàddu yi rafetlu nañu ko. Macha Allah, monsieur Justin. Voilà, Justin, dañ bëggoon nga présenté wu. Ñëwoon fii ci levée de corps Ibrahima Fall, ñu nekkoon benn technicien ci Jotna. Léegi ñu bëggoon nga présenté wu, wax nga xam ci Ibrahima Fall.
Salaamaaleykum, man la Justin Correa, coordonnateur Pastef Hann Bel-Air, bokk itam ci mouvement des cadres. Voilà, ñoo ngi fii tey daje ci naqar bu diis, muy suñu rakk Ibrahima bu ñu ñàkk. Ibrahima, ku seede rek da ngay foog ne yow la gën a jege, yow la gën a seggal. Yàlla dafa dogal ni ma xam ko depuis 2018 ndeysaan, si siège bi laa ko xam. Ñu sekk relation am solo. Mu doon xale bu yar, xale bu disponible, nekk patriote, nekk panafricain tamit. Ndax ku xool ay publication xam kii patriote la, panafricaniste la. Teg ci itam bu ñëwee ci cadre liggéey, mu ko bëgg di ko def de façon bénévole. Mu nekk Jotna Média. Sama candidature bu ma koy def, ñu déposé photo yi ma def yëpp, Ibrahima moo ma ko monté ndeysaan. Ñoo ngi toog jour boobu, maa ngi ko téye 15 heures. 15 heures la nekk ndeysaan ba 22 heures quasiment. Mu taxaw nekk sama service. Kii Pastef mënu ko fay. Pastef ñàkk na, Sénégal itam ñàkk na, Afrique ñàkk na tamit. Dee na ndaw, mission mottali na ko, ndax wax na ko ci dernier message am: drapeau bi bu ma daanoo rek na ko ñeneen téye. Te ñoo ngi dalal xelam fa mu nekk, ne ko drapeau bi bu soobee Yàlla ñu ko téye. Di ko jaale Pastef, di ko jaale Sénégal yëpp, di ko jaale surtout waa këram, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko.